Interpol joxe li nga xam ne moo nekk feu vert am. Madiambal Diagne, fan lañ ko nar a gisee ci biir France? Waaye bu ñu ko gisee it, kañ lañ koy andi? Donc ñu xaarandi rek bi lépp dossier ba tey ca kanamu yoon. Ci leneen, ñu àddu jëm ci Ndeye Astou Ba, mu daal di nekk suñu ñaareelu ponk, daal di ñeel kii di Bachir Fofana. Moom nag, Ndeye, ni ki ajuma donc mu am ci plateau télévisé boo xam ne toogoon na fa rek, àddu jëm ci ki nga xam ne moo nekk Mouhamadou donc Bamba Sibi, nekk njiitalum CENTIF. Kon CENTIF itamit daal di wax li nga xam ne tey moo nekk ci wàllum yoon, waaye xamee ko ci li nga xam ne moo nekk ay wàllum enquête jëmale ko donc ci ay nit, waaye rawatina ci lu jëm ci wàllum koppar. Moom nag Bachir Fofana lañ daal di gis ni ki tey, Ndey, mu daal di génn rek àdduwaat jëmaat ci li ni mel, waaye daal di yëkkati ay kàddu njéggal, maanaam daal di yëkkati ay kàddu pour jéggalu ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiitalu CENTIF bi di Mouhamadou Bamba Sibi.
Waaw, Mouhamed Bamba Sibi, lan la Bachir Fofana waxoon ci moom laataa maa ñëw ci kàddu njéggal gi? Dani moom ci boppam, maanaam day politique, ci Pastef la bokk. Loolu la yëkkati woon ay kàddu. Maanaam daal li nga xamante ni mooy CREI bi fi Macky Sall jigee, indi fi CENTIF, indi fi OFNAC, jël OFNAC teg fa kii di Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye boobaak léegi amul kenn koo xamante ne woo na la ci mbir ma ngir toppee la li nga xam ne mooy enrichissement illicite. Donc enrichissement illicite, waaw, amul dara loo xamante ne def na ko ci ba tey ñu daal di ko yóbbu fële ci Assemblée nationale ngir daal di ko tas. Ndax lan? Ñàkk liggéeyam. Maanaam moom Macky Sall moo doon artu, da doon artu CREI yi, far indi OFNAC. OFNAC boobu xamul ne un de ces jours mën nañ ko tas, te buñ ko tasee mën nañ fa teg ñeneen ñoo xamante ne dinañ ñu liggéeyal. Mu doon artu loolu, far Yàlla CENTIF ñëw. Maanaam Macky géntul woon, xalaatul woon ni CENTIF moom dina leen sonalee nii, parce que Macky bu xalaatoon ni CENTIF dina leen sonalee nii, na mu def CREI yi, jël Serigne Bassirou Gueye teg ca OFNAC. Noonu la na di sàkkalee pexe li nga xamante ne mooy CENTIF. Waaye nag Yàlla dafa def ni maanaam day mel ni rek umul ñëw def examen, la nga réviser génnul, nit ñu njuy la, xam nga njuy. CENTIF da leen a njuy, te CENTIF yàgg na def ay rapport. Ah, chaque jour ma wax la ko, du question de da nga siiw rek day def ci yow rapport. Siiwoo du def ci yow rapport. Lan mooy liggéeyam? Ab agence la boo xamante ni day saytu wàllum transaction ak retrait ci banque yi. Yow umbul, man de astu Masamba bi ñu xamul, Mademba bu ñu xamul, ñun ñëpp ñoo bokk yam. Képp koo xamante ne yaa ngi def ay mouvement, koppar dugg, koppar génn, CENTIF da lay topp. Am na si ñoo xam ne ñu ngi kaso ba bëri nañ, CENTIF moo leen fa teg. Te kenn xamu leen. Mais nag boo nee Farba, xam nañ ko. Boo nee Tahirou Sarr, ku ñu xam la. Boo nee Madiambal Diagne, ku ñu xam la. Boo nee keneen ak keneen, ku ñu xam la. Léegi nag boo yëkkatee ay kàddu du tuumal nit ki, na yoon def liggéeyam, parce que lii kàddu yu tuuma la, kàddu yu rëy a rëy rëy la Bachir Fofana wax. Nañ waxante dëgg. Nit ñi mënuñoo nekk ci réew mi di régler réew mi, benn soi-disant journaliste jóge fële naan réew mi ñuy régler, CENTIF bi fii la bokk ak fee la bokk, CENTIF bi ka fa nekk njiit ba Pastef la bokk, ka fa nekk day politique. Te CENTIF ba mu nekkee politique, ba mu nekkee CENTIF ba tey, boobu Sonko ñëwagul, boobu Diomaye ñëwagul. CENTIF yàgg naa defi rapport. Macky Sall yër rapport yi gis ci doomam. Macky Sall yër rapport yi gis ci ay fameem, maanaam par exemple ay goroom. Yàgg naa yër rapport yi gis ci ay xaritam. Mu xool rapport yi ba mu nekk ko, mu teg si conc ba pare génn xamal Sénégalais yi ni leen yenn rapport yi maa ci teg sama conc. Macky Sall moo ko wax. Léegi nag benn Bachir Fofana boo xamante ni lan la woon ci réew mi, ñu la dara lu dul nit la woon boo xamante ni da doon campagnal Thierno Alassane Sall, moo ko doon campagnal. Kon ko so kooku sax mënuma ko jàppee ak journaliste. Mais ki ma ko mën a jàppee mooy ak politicien déguisé. Gis nga, bàyyi leen di ami mouvement wala ngeen bokk ci parti wala ngeen di ànd ak homme politique yi di leen campagnal. Xëy suba, ginnaaw suba, toog ci plateau yi naan ay journaliste ngeen. Arrêté.
Suñ corps bi de bëri na ay intrus.
Suñu corps bi ci boppam moom bu amul buntu. Kër gu amul buntu kër nag day neex a dugg ak di génn. Doo am, maanaam doo ko sécuriser. Te suñu corps bi dañ ko war a sécuriser, il est temps ñu sécuriser ko. Amul ñi ci bokkul ñu génnee lañ ci, parce que Bachir day politique de. Ci politique gu metti la ne.
Moom Bachir.
Mais nag politique sans argument, kaso la lay jëmale, parce que da ngay wax lu dul dëgg, da ngay sosal nit ki, da ngay créer. CENTIF, Farba Ngom mosoo dégg avocat mi wax nañu ba jeexal. Nee nañ Farba boo leen ko jàppee di ngeen jàpp ñeneen. Farba mii nee na moom si boppam nee na kenn mënu maa défendre, mais lay bari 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 mosoo leen dégg ñu ni CENTIF Pastef lañ bokk. Mosoo leen dégg. Madiambal mii coow lay bari rek, mais mosoo dégg ñu ni CENTIF ña fa ne Pastef lañ bokk. Léegi nag comme que yow yaay ma fit.
Comme que yow yaay man maa mën wax. Comme que yow yaay li kenn sañ ta wax yaa koy wax. Léegi yow yaay delluwaat. Procureur ne autosaisir jëm ci li umul baaloo ñàkk a baalu moo ci yam, parce que Bachir ba mu génnee kaso yàggul. Ñu fàttali Bachir ba mu génnee kaso ba yàggul. Ñu fàttali lan la waxoon. Bachir Fofana moo toogoon ci émission di affirmer daal ni kii di président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye dafa jël marché oto yi ñu waroon a jëndal député yi, muy suñu député du peuple yi. Moo ko jël jox ko Cheikh Gueye. Moo ko fi wax, moom mii moo ko fi waxoon. Ñu woo ko nag ca yoon, muy woo ko ca yoon, amul argument du dëgg. Te nee naa la li gën a neex ci àdduna mooy atte kuy sos. Atte soskat moo gën a yomb. Da ngay dem ni ko ana preuve yi, mais ay sos mënut a am preuve umbul. Ay sos mënut a am preuve. Léegi yoon bu Sénégal lan la defoon? Dalaa joxoon sursis 2 mois. Boo ko fàttee fàttali fàttewu ma ko, amoon nga sursis 2 mois. Yow ak kii di Moustapha Diakhaté daanaka yéen lañ jàppandoo woon ci kàddu ya mu yëkkati woon, moo boobu mu waxoon. Lan la ñu def? Moom dañ ko tëjoon 20 fan, non, 15 fan, 15 jours lañ tëjoon Moustapha Diakhaté. Yow ñu ni la sursis 2 mois, te jamono jooju tëddoon nga, ñamoon nga. Li tax nga ñëw? Parce que greffier yi dañ doon grève ci jamono jooju noonu, atte wuñu woon benn dossier. Sa dossier sax kilomètre doon xuloo ak procureur ba ñu annulé woon ko, ba ajan ko. Bañ ko ajjee nag ba ajji ko, ci lañ xamle ni yow ki boppam 2 mois sursis lañ la daan ci kaddu yi nga yëkkati te dara du ci dëgg. Munoo am benn firnde ni El Malick Ndiaye dafa jël marché oto yi jox ko ki nga xamante ni mooy Cheikh Gueye, te code des marchés publics xamal na ni bu tollee ci ñaata millions dañ ko war a def li nga xam ne mooy appel d'offre. Yow nga sosal ni marché gré à gré dafa am, nga sosal El Malick Ndiaye ni marché gré à gré la, ba ñaari la, parce que El Malick Ndiaye demoon na porter plainte. Procureur autosaisir, muy ñaari mbir yoo xamante ne dalandoo la ci sa kaw. Ba sursis 2 mois fekk la ca. Ñëpp doon wax ne sax waruñu la woon a def sursis 2 mois, parce que la nga wax ay sos la, anu woo benn preuve boo xamante ne da nga koy teg ci table bi. Loo fa mujjee def baalu àq. Nit boobu nag amul moo toogaat ba mu nekk ko mu gëj a génn, génnaat, génnewaat yeneen kàddu yi sos ni ki nekk CENTIF, kii def rapport yi, kii xool mouvement yi, kii xool koppar gi dugg, kii xool koppar gi génn, kooku Pastef la bokk. Moom dafay mel ni comme si kooku noonu nga xamante ni moo nekk CENTIF, moo jiital CENTIF. Maanaam kon ay ordre Ousmane Sonko lay recevoir ak i ordre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mën di jàpp leen Farba, pour mën di jàpp leen Tahirou Sarr, pour mën di jàpp leen Madiambal, pour mën di jàpp leen Mansour Faye, pour mën di jàpp leen keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu lay insinuer ci suuf. Parce que wax kese nii. Mais wax ji Pastef lay liggéeyal, c'est parce que kon lii fi jot a at am ak arrestation yi ak rakki Macky Sall bi ñu tudd ci wàllum CENTIF, ak keneen ak keneen ki ñu tudd ci wàllum CENTIF, maanaam kon CENTIF kii kat kafa ne Pastef la bokk, kon lépp lu mu def da ko def ci ndigalu Pastef.
bu xasee ba ne Pastef lay liggéeyal.
Ñun defuñu.
Kon boobaa arrestation arbitraire nañ koy
C'est ça. Léegi nag da nga koy leeral. Le procureur été saisir jëm ci lii. Fii la fi làmmee ñu daara waxoon seen tas seen sëyu lii moo loolu dañ ko ci woo, mais lii moo gën a garaaw loolu. Man dama sa sama gëm-gëm, lii moo gën a garaaw loolu 100 000 yoon.
Ndax CENTIF du ay caaxaan.
Du ay foo, du ay caaxaan. Kenn moomu ko. CENTIF wekkiwul ci kenn pour def liggéeyam. Te suy def liggéeyam du tàggu kenn. Léegi nag comme que yow da nga ñàkk xam-xam ba bëgg a nekk politicien déguisé, maanaam di làqatu ci ginnaaw journaliste, da nga nekk politicien te amoo argument, amoo ay idée, amoo loo mën a teg ci table ji lu dul ay sos. Ay soso la génnee kaso, ay soso la nar a dugalaat. Da nga am sursis 2 mois. Lan lañ wax ci sursis 2 mois? Fii ak 5 ans, beneen infraction boo fi defaat. Fii ak 5 ans laa la wax, beneen infraction boo fi defaat. Balaa ñoo ñëw ci infraction boobu, da ngay dem tëdd sa 2 mois ba pare, ñu doog laa àtte ci lii. Jéggalu génnewu la ci, baalu génnewu la ci. Parce que ba nga toogee jàkkaarloog Sénégalais yi di wax, kenn joxu la lem, kenn joxu la kaani, kenn joxu la poobar. Il est temps que nag umul nag genre kàddu yi jóge ci place publique bi.
Malheureusement.
Il est temps que ça cesse. Parce que mënuñoo ci réew mu normal ñu ne état de droit. Masamba ma dem ba heure bu ko neexee génn sos. Heure bu ko génn neexee génn wax ay waxam, ay wax yoo xamante ne mën na am conséquence. Conséquence yi mu fi mën a indi kenn mënta xam. Parce que ñenn ci famille ñu jot a teg loxo mën nañoo jàpp ne Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw. Léegi nit boobu ñu di ko bàyyee muy dund dundam, déedéet, mënta ne. Léegi nañ déglu kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko umul. Dellu si waat léegi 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 ci plateau bi.
Moom Bachir.
Bachir, gannaaw moom yëkkatee kàddu yi mu yëkkatee woon ba pare. Nee na dafay baalu yee yaay.
D'accord.
Vendredi dernier.
À l'émission Ndoumbelane sur la Sen TV. Ci émission bi maa ngi wax naan président CENTIF dafa bokkoon ci liste électorale en 2017. Maintenant nag, bon, ba may wax ci CENTIF et de sa composition, j'ai dit que benn président CENTIF membre MRDS la woon, loolu lu am la. Deuxièmement, il était trésorier MRDS, loolu lu am la. Dafa bokkoon ci coalition Ndaw Askan Wi, loolu lu am la. Mais malheureusement bokkul woon ci liste électorale 2017. Donc liste bu ñu woon bokk ci. Et maintenant, comme nous avons été induits en erreur dans l'information qu'on nous a donnée, moo tax nag dañuy taxaw. Bu ñu juumee ci information, dañuy taxaw ne dañoo juum ci information bi, parce que kuy wax muy juum. Moo tax on est revenu pour dire que président CENTIF bokkul woon ci liste Ndaw Askan Wi, mais tout le reste des autres informations, elles restent valables. Donc ngeen xamee ko noonu. C'est pourquoi on fait cette vidéo, ku nekk comprendre, ku nekk xam ni ñun ñi nekk ci médias yi, nous n'avons pas la science infuse, nous n'avons pas le monopole de la vérité. On peut se tromper, mais généralement, pour mon cas, man sama bopp la am, xaw ma keneen, quand je me trompe, c'est de bonne foi, ce n'est pas dans
Mu dégg nga ko. Nee na xam nga dafa sosoon daal na ci liste 2017, liste électorale 2017 yi ci la bokkoon. Maanaam daal kon ci Pastef la bokk daal, loolu la waxoon. Léegi nag nee na moom ay information, ay sources am ñoo ko trompé. Donc ba mu demee ba xoolaat ci la gis ni waaye umul. Léegi nag lii lañu bëgg a bàyyee journaliste sénégalais yi.
Nee na ay sources moo ko trompé.
Maanaam daal nii lañu bëgg a bàyyee journaliste yi daal. Maanaam yow nga toog sosal gor, tuumaal gor, yëkkati kàddu yi ñaaw teg ci kaw gor, saggi saggi gor, frustré gor, manipuler ñenn ñi ba ñu gëm ni yow maanaam la ngay wax ñenn ñi gëm ko. Te maanaam fu mu mën a yegg du man mënu faa yegg. Léegi nag kooku noonu mooy retourné waat toog ci otoom nii nice, def vidéo am, voilà, lépp lu ma leen waxoon. Yenn yi dëgg la, waaye nag li ma ni leen ci code électoral yi bokkoon na ci. Loolu samay source. Ah, nii lañu bëgg a bàyyi réew mi, nii la ñu bëgg a bàyyi réew mi, ñuy semer le bordel nii. Ku mu neex jug yëkkati lu la neex, yëkkati ko teg ci kaw nit. Après nga defaat sa vidéo ni dama juum, après nga defaat sa vidéo ni ay samay source ñoo. Gis nga ñii, yoon bu Sénégal moo war a mën a nag umul jug ci ñoom, mais jugeel boo xamante ne jigéen bu sévère la, parce que je me suis dit que ni gis nga Bachir nii, kaddu yi mu yëkkati teg ko ci kaw El Malick Ndiaye, bu yoon tegee woon lu leer nañ, maanaam li ko xale yi di waxee lu wow koŋ, su ko yoon tegoon ci kawam, du toog ci plateau ba mu waxee woon kaddu yooyu muy Ndoumbelane. Plateau boobu du fa toogaat pour ni njiital CENTIF bokkoon na ci liste électorale yeeg bokkul woon ci liste électorale yi. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Naan moom amul, kenn amul monopole de la vérité. Amul monopole de la vérité. Xam nga boo ko bëggee am nooy def? Wax loo xam, def loo xam, soo tëddee mën a nelaw. Mais bëgg a nekk journaliste procès, mën naa ko sax bañ a tuddee journaliste, parce que nee naa la doon na campagnal kii di Thierno Alassane Sall. Bëgg a dem, bëgg a ñëw, te boo demee la war duñ la ko teg. Jéggalu gii mu jéggalu ak naan damaa juum, teel a wax dangaa juum, na ko waxi jee ca yoon, parce que xam na lu mu def muy benn. Ñaareel bi, xam na lu ko si war a mën a fekk, parce que sursis bu ko kenn xeeb, sursis 2 mois yooyu tey bu ko yoon woowaatoon day tëdd 2 mois yi ba mu mat sëkk, ñu doog ni ko kaay ci bii. Xam na loolu, dem na xalaat, xam ne moom dafa am sursis. Donc kon tey su may wax dama war a modérer sama langage, wala illaa lii may wax nii dem naa ba xam ne wax naa erreur, léegi xaaral ma jéggi jéggi. Mais lii umul, bu fekkee ni nii lañ bëgg a jàppee réew mi, kon kenn ku ci neex mën nga toog yàq deru jàmbur ba heure bu la neex nga dem sa kër def sa benn vidéo daal ni maa ngi jéggalu. Kon tey yow man mii ma def ko, keneen ak keneen def ko, ndax réew mi kon li ñu bëggoon, état de droit bi ñuy woote, est-ce que kon tey loolu dina am si réew mi? Ku mu neex waxal nit lu la neex, ku mu neex saaga nit, ku mu neex sosal nit, après nga dem sa kër damaa juum. Ak est-ce que ba nga koy wax nit moo la fay ni la demal ci plateau bi, demal ci place publique bi nga yàq deru nit? Léegi nga dem yàq deru nit, jël sa xaalis ba pare demaat sa kër daal ne damaa juum. Est-ce que réew mi nii lañ ko nar a bàyyi wee?
Doy na waar.
Juste su Macky Sall ak amoon fulla. Waxuma la Macky Sall, mais ñenn ci ñoñu Macky Sall yi da nga leen di taf tey suba, tey ci ngoon nga dem kaso ba. Loolu la nga daan wax dëgg la daan doon de. Imaginel nag ñu nekk ci réew moo xamante ni Masamba, Mademba, Mbapaate, képp man daal yépp le président Diomaye, yépp njiital Pastef les patriotes, nekk suñu premier ministre, yépp yabeel goo xamante ni heure bu leen neexee toog ci seen plateau, addu jëm ci ñoom, waxal leen, sosal leen. Après daal dara du leen ci fekk, ñu dem ñibbi seen kër pour def vidéo pour ni mun xëy de. Gis nga procureur bu autosaisir lu dem ci lii, làmmeñu daaru nañ ko ba mu dem ñibbi. Parce que lii moo gën a grave. Dañu waxante dëgg, CENTIF du ay caaxaan, du ay fo. Lépp lu mu mës a Farba Ngom, CENTIF a ko yóbbu kaso. Tahirou Sarr, CENTIF moo ko yóbbu kaso. Kii di Madiambal Diagne, CENTIF moo ko nar a yóbbu kaso. Moo fa yóbbu ay njabootam. CENTIF, képp ku mu tudd ci rapport, moom liggantiwul kër, liggantiwul oto, liggantiwul dara. Schéma la. Te schéma boobu da koy topp. Tey jii xaalis jóge na ci yow, ñëw na ci man, mais ba xaalis jóge ci yow ñëw ci man, liggantiwul loo leen ci jënd. Da ne daal xaalis jóge na ci yow ñëw ci man, léegi nañ dem ci yoon ñu leeral xaalis bi foo ko jëlee. Ñëw na ci man, dugal, jox naa ko Fàllu. Schéma boobu da koy topp, bu jógee ci yow day ñëw ci man, man jóge ci man dem ci Fàllu. Léegi bu fekkee dafa jóge ci Fàll dem ci Abdou aussi, day ñëw ci yow, jóge ci man dem ci Fàll, dem ci Abdou. La day topp schéma. Léegi yow, schéma bi muy topp, yow yaay xool ci entre points yooyu muy relier lan moo ne ci biir. Yow yaay toog daan ne oto la woon, wala yow yaay toog daan ni terrain la woon, yow yaay toog daan ni kër la woon, yow yaay toog daan ni micro la woon, wala yow yaay toog daan ni télé la woon. Mais en tout cas moom day relier ay points. Points yooyu muy relier nag, bu paree da koy jébbal yoon. Di ko kii kat ak kii, gis naa leen ñu jëflante xaalis, te yaakaaru ma ni seen liggéey may na leen loolu. Léegi yow yaay dem ci kanamu yoon. Ñaata nit yoo xam ne xamoo leen la CENTIF yóbbu ci kanamu yoon, ñu dem régler la ñuy régler, dem ñibbi. Mais ñaata nit aussi la CENTIF yóbbu ci kanamu yoon, bind mu dem yoon téye leen. Léegi CENTIF boobu nga bëgg ko jël dugal ko Pastef, CENTIF boobu nga bëgg koo jël dugal ko nu mu tuddante seen kuréel googu ci gouvernement bi. CENTIF boobu nga bëgg ko jël dugal ko takk Taxawu Sénégal. CENTIF boobu nga bëgg ko jël dugal ko ci Yewwi Askan bi. CENTIF boobu, kooku noonu njiital CENTIF boobu, wala yow da nga fàtte lii laay waxati ci journaliste, da nga war a gëstu. CENTIF du ba fi ñii nekkee la commencé liggéey. CENTIF yàgg naa liggéey, Macky Sall di ci teg cooncoom comme ni mu ko doon waxee. Bachir nag umul na yoon def liggéeyam ci moom, parce que lii yabaate lay nduru. Yabaate lay nduru à la fin. Yow waroon ngaa sax rusa. Gis nga, lii moo ñu différencier ak mag ñi jëkk yi, comme li may wax tout le temps. Gis nga suñu mag yi, bu ñu waxaan lu dul dëgg, dootuñ génn ci penc mi, dootuñu génn ci nit ñi, dootuñu addootu jëm ci dara, dañuy croiser seen bras parce que dañu wax loo xamante ne amul. Mais léegi génération bii ak man journaliste yi ma gis ñii, amuñu gàcce, amuñu rusukaay, dañuy toog sosal gor, parce que nee naa la yow la nga waxal El Malick Ndiaye te amul rek, am di woo si benn preuve, dañ la baal, maanaam da nga jéggalu ñu baal la, baal googee ñu la baal moo tax nga mën a ñibbi. Léegi yow ngay demandé créer waat leneen, nga demandé sosaat. Te xoolal vidéo bi nii, da ko nit ñi ñoo ni procureur na jug, procureur na jug, procureur mu njëkkante pour def vidéo pour baalu. Mais lii, je me suis dit que ni waru ko cee war a mën a génnee. Il est temps que nag umbul ñuy nekk di acharné wu ci kaw gouvernement bi ba faw, war ñu arrêté ko ba faw.
Surtout bu fekkee ay kaddu yoo xam ne moom dara amu ca.
Kaddu yu mën a andi dara sax ci réew mi ngay wax, parce que tey ni mu ko waxee nii, bul xeeb benn nit, ñaari nit yi ko déglu, bul xeeb benn nit, ñaari nit yi mu influencé, bul xeeb benn nit, ñaari nit yi nga xamante ne jàpp nañu ne CENTIF Ousmane Sonko la, jàpp nañu ne CENTIF Diomaye la, jàpp nañu CENTIF gouvernement bi la, jàpp nañu ne CENTIF ñooy yable pour ñu jàpp ñenn ñi. Bul xeeb ñam ñi ko doon déglu, bul xeeb ñamu manipuler. Loolu laa la doon wax. Man a fa mu yegg, du man mënu faa yegg. Moo tax yoon wala def liggéeyam. Bachir Fofana dem nañ ko woo mu dem tëdd ji 2 mois am yee ba pare. Su tëddee 2 mois sursis yi ba pare, ñu doog a jublu ci lii. Parce que nag benn yoon nga juum, ñu ne waaw juum la. Ñaari yoon ñu ne waa ah waa yow lu la dal, lu la jaral lii. Mais ñetteelu yoon yaa ko tey.
Tayef lay.
Yaa ko tey. Te dafa foogoon ni fa muy toog di wax, kenn du dagg la muy wax pour tasaare ko ci réew mi. Fa la ñuy toog di doser ak di manipuler ak di sos. Sos yi nag day continuer di Bachir nag fii laay xamee yoon. Ndax Bachir day wër di sosalaate ba faw, wala Bachir day dakkal sos ci ñii. Umul jàppal ni fareewuñoo gouvernement bi, mais li leen di wax loo, man loolu laa bëgg a xam. Dañ leen di fay wala li ngeen wax ni loolu lañ gëm la? Parce que man mënuma concevoir benn nit boo xam ne amaana gisoon nañ la sax ngay campagne la Thierno Alassane Sall, mais man gisuma ci mouvement boo xam ne yaa ci fësal sa bopp ni man mii Bachir Fofana kat léegi nekkatuma journaliste, léegi dama bokk ci mouvement diw. Gisuma ko. Bachir, gisuma mu ni man Bachir Fofana dama bokk ci parti diw. Mais kon ñii lan la ñuy xeex? Ñii lan lañ bëgg? Dañu bëgg a nekk député, dañu bëgg a nekk ministre, dañu bëgg a nekk président de la République. Te boo xoolee loolu lépp, li la ciy indi mooy nga bokk ci mouvement wala nga bokk ci parti. Te gisuma ko ci mu bokk ci mouvement, gisuma ko mu bokk ci parti. Kon ñii lan la ñuy waxee? Ñii li ñuy wax nii, lan lañ ci jublu? Ndax dafa am ku nekk ci seen ginnaaw di leen ceebal ni leen heure boo leen demee ci plateau yàq leen Ousmane Sonko.
Après boo leen ñëwee ma fay leen, parce que gisoon nañ fi ko fi retiré 70 000 jàmbur. Ba plainte ci mujj. Te da lay leen li ko retiré 70 000 jàmbur, amaana kon njëkkoon amoon na luñ ko waroon wala luñ ko njëkkoon a jox, ba tax mu lu ñëw rek mu jàpp ni loolu la. Dañu waxante dëgg. Il est temps que nag booy yii nii umul ñu arrêté di sosal gouvernement bi. Déjà rek njiital CENTIF bu ko porter plainte day tëddi, te balaa loolu lépp di am na ko procureur de woo. Fii bu fekkoon ku mu neex rek wax loola neex, boo paree ñëw toog def sa vidéo, kon mu neex. Kon fii am na ci ñoo xam ne umul dañuy dem jëli ji alalu jàmbur, ñëw toog ci plateau yàq deru jàmbur, pare def seen vidéo baalu àq, dara du leen ci fekk. État de droit lañ wax, na yoon def liggéeyam ci Bachir Fofana. Comme que moom bëggul boppam, bëgg naa sonal ay njabootam. Ñu koy yóbbule añ ak reer rek ndékki, bu yoon sonn, parce que yoon, li ma wax chaque jour rek, nekk fi pour signer convention, nekk fi pour convaincre ay bailleurs, nekk fi pour convaincre ay partenaires. Yoon lii liggéeyam mooy ku nekkul ci yoon mu teg la ci yoon, te Bachir nekkul ci yoon. Nañ ko teg ci yoon.
Mu ngi noonu. En tout cas moom, ginnaaw vidéo bi nga xam ne daal dina koy def ne rek mu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ni mel. Donc ndax procureur day daal di autosaisir jëm ci li ni mel, waaye daal kon kàddu yaa ngi noonu. Ginnaaw li ni mel, ndey ñu àdduwaat jëmaat ci leneen mu daal di ñeel kii di donc Sora Diagne. Sora Diagne nag, Ndeye Astou Ba, ñu ñuy xamal ne.